Naka Tëngéej, mbaa mu ngi neex?
Tëngéej waaw, moo ngi neex de pour l'instant.
Mu mbaa tàngul noonu comme Touba ni mu tàngee ak koor gi?
Non, tuuti rek, tàng bu yem rek.
Ok, kon yéen waa Dakar seen koor mettiwul. Léegi Kajatu.
Waaw.
Du ma la téye lu yàgg, ma jox la sa suukaru koor.
Ah, dina ma neex.
Quartier général.
Maa ngi sant, dama laa bëgg torop.
Jërëjëf, jërëjëf Khadijatou.
Billaahi, damay gis say vidéo di aimer.
C'est vrai.
Billaahi, danga maa neex torop, macha Allah.
Kon yaa ngi tapoté.
Billaahi.
Saa yu may live yaa ngi tapoté ah.
Instant ni billaay yoruma sa numéro de, mais say vidéo yëpp damay enregistré di ko statut. Billaahi, man moom pour dire vrai moom dama laa bëgg torop.
Ah, c'est gentil, maa ngi jooy. Oh là là, ah.
Peut-être tey la Yàlla tombé ma bokk ci ba nga dugal ma. Billaahi, tout le temps damay insister di kii naturellement, man moom danga maa neex ba dëgg fa neex Yàlla moom.
Ah, yow noo mel?
Billaahi.
Nan nga mel, nan nga mel?
Man teint noir la.
Teint noir. Am nga jëkkër?
Man.
Ah.
Ah, amoon naa jëkkër mais damaa divorce.
Man tam damaa divorcé.
Badou.
Ñaar ñu divorcé war nañoo mën a ànd.
Waxatu bu daje gëstu la.
Waaw, kon bañoo ah.
Kaay ma taajal la ndog.
Oh, sama xol bi sedd na. Man gëj Gëj naa dégg lii.
Kaay ma taajal la ndog.
Baab naa kiyaa ba sonn dellu si waatul te ngaa ñëw kon.
Ah, kon bàyyi ma wax ak Kiya ndax Kiya moom daf maa neex torop.
Non, ñëwal rek.
Man ma occupé ci enfant yi.
Yow ñëwal rek, yow ñëwal rek, ñëwal te bu ko lijjanti, ñëwal. Noo mel, noo mel? Teint noir rek nga teint noir.
Ah, teint noir laa, njool laa.
Eh way, ak lan? Waxaat ma lu ma neex.
Xaaral ma def entre parenthèse.
Waxaat ma lu ma neex.
Xaaral ma def entre parenthèse.
Teg maa yónnee photo éphémère.
Non, xaaral ma entre parenthèse.
Teint noir ba pare njoor, tudd Xadijatu.
Baada Xadijatu Guèye.
Guèye en plus.
Nee naa ko Guèye Ndioro.
Oh, sama xol bi sedd na.
Macha Allah, maa la gën a kontaan nag.
Uyu ma, maa ngi jël sa numéro ci ginnaaw, dégg nga, nga yónnee ma photo ma xool ba xam.
Bàyyi ma masqué photo bi rek.
Eh, bu ko masqué de, yónnee ma ma xool pour ma xam ci lan laay dugg.
Non, garaaw, déggoo ma nee la dañuy dem jënd ci Kiya, man ma occupé ci sama doom yi.
Waaw, mais dara léegi yow buñ ko jëlijee. Buñ ko jëlijee, xam nga moom dafa xaw a kii, dafa xaw a gàtt. Yow nga njool. Man ma am choix bu gàtt ak choix bu njool.
Ah, kon baax.
Wala boog.
Benn kon baax.
Comme ça su ma tourné nii xool njool mi, bu ma tourné nii xool ngàttaan si.
Ah bon.
Allez.
Ci deuxième question bi, Oustaz, kii nag moom nee na dafa bëggatul jëkkëram te dafa bëgg simmeeku ci li nga xamante ne moom mooy sëy bi. Ñu ne ko entre dot bi, maanaam li jëkkër ji mayoon ko may bu njëkk, ak can bi, lan nga ciy delloo? Moom nag nee na xamut, muy laajte lan la ci war a delloo pour mën a simmeeku ci sëy bi.
Delloo koy kiyaa, boo gisee mu am pression bi mu am, mooy somme bu bari bee tax, mais can moom kenn du ko delloo.
Can ñaata la sax, Oustaz?
Can jàkka yi tolloowul, am na ñoo xam ne 20 000 la.
Ah, ça dépend rek ci jàkka yi.
Boo joxee 40 000 am ñaari femme, 80 000 quatre femmes ngay am, ñeenti soxna.
Ci benn taxi.
80 000 mu dagan la, 20 000 ndaw si dagan la, ngeen dem lune de miel ci charia.
Mais liñ naan jeeg ak célibataire, maanaam ku ma saam jëkkër, différence bi am na.
Can la rek.
Super.
Mais can moom kiyaa kenn du ko delloo.
D'accord.
Can moom boo ko xasee lekk rees na, doo ko fay. Lekk nga ko, yaa ko moom, jeex na. Xam nga lu ñuy fay? Bi waa ji di ñëw, 5 millions yi mu la mayoon tañ partagé ko ci Facebook bi, Sénégal gépp jot ci. 5 millions yi nga woowoon sa yaay may ko ci 1 million, may sa bàjjan 300 000, sa rakk bi say Kébémer nga yónnee ko ci 2 millions.
Démarré ci projet.
Yóbbu ci sa rakk bu góor Maroc 1 million 500. 5 millions yooyu ngay ubbi groupe tuddee ko fay bor.
Famille bi yëpp participé.
Yaay njëkk envoyé audio nag ci groupe bi: salaamaaleykum, na ngeen def yaay, ça va, yéen a ngi ci jàmm.
Delloo leen ma.
Buuba Ndour nee na naa ko delloo xaalisam.
Oustaz.
5 millions la ma mayoon bi mu may takk. Buuba daa nay. Du maye 5 millions, xam naa ko. Kan laa fi xam ku tabe ku mën a maye 5 millions waaye ci réew mi?
Pape Cheikh.
Hii, génnal foofu.
Ah Oustaz, sama mag ji daa taali nag.
Pape Cheikh Diallo du maye 5 millions. Te maa wax Aziz Ndiaye, waaye Aziz de léegi daa nay. Bu doon bu njëkk, waaye léegi la ilaha illallah. Léegi de moo gën a nay ci la Yàlla bind ci kaw suuf.
Réew mi Oustaz ñi fi taali bareetul de.
En tout cas boo ubbee groupe ñi lekkoon ñëpp da nga leen laa ñu wéef la ko.
Yàlla.
Buñ la ko wéefee ba mu dajaloo, nga compté waat ba 5 millions yi mat, nga lëmas ci élastique bi, delloo sa jëkkër ni ko summeeku naa ci sëy bi. Charia nee na ma bu dee maa demandé divorce bi, man ko jigéen ki naa fay. Fay naa la, jeex na, maa ngi jàpp sama idda.
D'accord, léegi ku joxewutoon dara nag, maanaam dañoo takk rek.
Ku joxewuloon, ku joxew,
Am na di Oustaz.
ku joxewuloon dara nooy fayee?
Kon da ngay gàddu say bagage rek dem.
Looy joxe?
Ah, moo ma jaaxal di.
Doo remboursé dara, di joxuñu la dara. Loolu am na ñuy takk te duñ joxe dara.
D'accord. Ah, am na ñuy sëy te Yàlla tax fii ba tey Oustaz.
Ñëw rek ni la nañ takk nii nii nii.
Waaw, am na de.
Ndeysaan. Ñooñu di ndaw divorce bu gaaw bu dee ñoo bëgg a tas. Ñooñu moom mooy porte bu amul bunt.
Sa allez sans retour.
Da ngay ñëw rek génn. Jërëjëf kii yaa.
Ayca Oustaz, donc boobu leer na.
Maa tey.
Oh là là.
Ñi ëppoon doole amoon pouvoir ñoo daan génnee décret. Xanaa gisoo woon Firawna?
Kooku moom dafa neexoon rek. Xam ne buy dem du sewo bu ngomani dumbul bu génn mu ne rëkk leen. Bu génn ñu rek rung ndung tundung.
Parce que dafa amoon pouvoir.
A pouvoir ak bañ ko ko xamal dara. Moom nag moo protégé boppam nag.
Mais nag semaine ba semaine la daan dem toilette.
Eh waay, kon mu yey. Dumbul bu wàcc nga ni bongo maa ne rëkk leen.
Te li gën a yéeme Pape, Firawna bu daan dem toilette daawul dugg ci salle de bain wala sunu douche yi.
Da koo sañ.
Firawna dañu koy gasal ponkalum pax comme foos yi ñuy gas.
Yee waay.
Moom
Moo waa seng seng ne bu kenn dégg dara. Saa yu dumbul génne rëkk leen.
parce que nee na
Rëkk leen junju ngi rundundung.
Pape, Firawna daf ni moom rus na di dem toilette ñu koy dégg.
Laa ilaaha illallah.
Te xajul ci douche.
Wallaay xajul
Àll bi la ñuy gas, ñu programmé ko, événement lay doon.
Waaw waaw. Dem duusuk firaw na événement la. Dumbul bu wàcc rëkk leen junju ngi. Rëng gin dung. Kenn du dégg. Dëgg la de.
Mais ñi
Pourtant voilà, loolu dafa rus lu sax.
Mais ñiy tëgg, mais Pape, ñiy tëgg duñu jàkkaarloog moom, dañ koy wan gannaaw.
Ma dinaa ko imposer sama kër ah. Waaw waaw, ku jàkkaarloog yow mu rey la.
Léegi tëgg mi ak li muy def ñooy ànd. Alaaji Pape, tëgg mi ak li muy def ñooy ànd.
Waaw waaw. Dumbul bu génn rëkk leen.
Xam nga day ànd ak tëgg yi. Xam nga pouvoir bu demee ba toll foofu, Alaaji Pape.
C'est trop.
Mais Firawna dem na ba ni Alaaji Pape ku fi juddu. Xam nga Moussa, xam nga Seydina Omar jamonoom dañ ni ku juddu nekk jigéen nañ la rey. Mais sens contraire bi nag moo amoon jamonoy Firawna.
Parce que bëgguloon ku ko wutu.
Parce que Firawna seetkat yi ñoo ko ni ki lay folli ren lay juddu.
La ilaha illallah.
Te nguuram dafa neexoon te buggul woon a wàcc.
Te Yàlla safla.
Alaaji Pape, Firawna ñu ne ko ki lay folli ren lay judd. Mu génnee benn loi moom Firawna. Wax ko ministre de l'intérieur am.
Antoine wala. Juste pour blaguer, damay tooñ.
Antoine nekkatul l'intérieur, Pape.
Xam man xaw ma sax kuy ministre. Sama xarit bi laa laajte barki démb.
Alxaaji Makhtar Cissé mooy l'intérieur.
Maay gërëm Fatou Diané démb naan ko ministre de la femme ki ma toogal commencement ne ma ah am na ay coppite de. Tey tamit ma toogaat naan ki nekkoon LONASE sama xarit bi Lat Diop ministre des sports Mamadou Ndiaye woo ko ma ne ma nekkatu ko de.
Lat Diop. Lat Diop changé nañ ko.
Lu ma ci xam.
Fat Diané changé nañ ko.
Amérique laa yàgg. Joe Biden nag li mu nekkee mën naa la ko wax. Mais xaw ma lu fi xew de.
Yaa ngi dégg Pape? Yaa ngi dégg Pape? Bi nga xamee ni Firawna jox na ay garde corps am ak ñi yor sécurité am ni leen ku xëyati na nga dugg dëkk bi.
Directive.
Jigéen ju ngeen yëg ni mi ngi en état na ngeen ko topp di ko suivre. Saa yu ngeen yëgee ni accouché na te la mu accouché nekk góor, bu leen laajte ca saase rey leen ko.
Fasasa.
Parce que booba moom li mu bëggoon mooy comme nee nañ ko ki lay folli ren lay juddu, bëggul ki koy folli juddu.
Ku ko remplacer. Ok.
Mais Alaaji Pap, bis la garde corps yi di dox.
Bëggul woon gis ay jomaay quoi.
Babay Jomaay, loolu dafa neex. Sénégal réew mu neex la, barke Serigne Touba. Babay Jomaay Fall, tënkal foofu waaye heure baa ngi dem, ma jox la ñaari question yi.
Yaa ngi dégg.
Wax lu ëpp.
Yaa ngi dégg, Pape? Mais garde yi dañuy dox ba mu yàgg di vérifier koñ bi. Yëg ni yaayu yonent Yàlla Moussa mi nekkoon en état imbi na ba yonent Yàlla Moussa juddu nekk liir. Léegi nag kër gi yonent Yàlla Moussa juddu nekk liir, ñu ñëw pour vérifier liir bi, bu dee góor la ñu rey ko, bu dee jigéen la ñu bàyyi ko. Mais problème bi mooy, Pape, bi ñuy fëgg kër gi, yenn yaayu yonent Yàlla Moussa gis na leen, xam na ni ñiy dugg si, bu nu gisee doomam bii xam ni góor la, dañ koy rey. Yaayu yonent Yàlla Moussa ni sama doom ji balaa ma ko kenn rayal, ma rayal ko sama bopp.
Ay waay.
Parce que booba moom mi ngi togg, ubbi cin li, jël yonent Yàlla Moussa mu nekk liir, mu lëmas ko sànni ci biir cin li ub. Garde yi dugg vérifier kër gi yépp, gisuñu dara, Alaaji Pap. Ñu jàpp ni information bi ñu leen jox faux information la, parce que vérifier nañ mais kër gi amul xale.
Amul xale, ok.
Mais yaayu yonent Yàlla Moussa, Alaaji Pap, bi garde yi demee muy ubbi cin li, booba jàpp na ni Moussa ñor na ca ñor yu njëkk ya.
Yàlla.
Waaye Alaaji Pap dafa ubbi cin li, fekk yonent Yàlla Moussa ci digg ñeex mi.
Di foo, xam naa.
Toog di fo.
Ay Yàlla, ay Yàlla, ay Yàlla, ay Yàlla.
Mais li gën a yéeme, Pap, mooy cin liñ dugal yonent Yàlla Moussa.
Lu waay di ñaan na doon Yàlla na ma Yàlla faral.
Mais Pap, ku Yàlla téye say tànk doo daal.
Waaw. Ah.
Pap, yonent Yàlla Moussa, cin liñ ko dugal, bu doon ceebu jën bu ñuy togg, dama la naan carotte ba ñor na, supame ba ñor na.
Waaw. Kon xanaa jaanu yonent Yàlla Ibrahima bi moo ko matt moom.
Mais Pap, xam nga lu yéeme?
Waaw.
Yonent Yàlla Ibrahima dañ ko dugal ci safara.
Waaw.
La ko màttoon moo xuri Moussa.
Tamit dama am xam-xam nag. Da ngeen foog di ab manka laa bu toog rek di ambiance nit ñi di ree. Am na lu ma jàng de, Xalifa Ñang moo ma ko jàngal.
Parce que yonent Yàlla Ibrahima dañ ko dugal ci safara, Yàlla ni safara si seddal.
Moo tax ma ne jaanam ja Moo ko màttaat.
moo ko màttaat. Yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima.
Fa Tabarakallahu. Am na ñaari question yi des.
Mais Pape, Yonent Yàlla Moussa
Tënkal aussi. Bu mu nee ba nga fàtte di Déthié Fall daa war a ñëw.
La ñuy togg ca cin la ñor na.
Déthié sax tey laa xam ni candidat la. Waaw, baal ma.
La ñuy togg ca cin la ñor na. Te Moussa dara xuriwu ko.
Est-ce que ci Yàlla.
Mais Yàlla bi mu bëggee sauver yonent Yàlla Moussa, dañuy yaay ji boo xëyee defar ko ba mu jekk, teg ko ci lu mel ni gaal, teg ko ci tefes gi, bàyyi mu dem.
Ah, loolu gis naa ko ci film naar yi.
Waaw, Yàllaa ko wax yaayam ni ko teg ko ci tefes gi te bàyyi koog man, danaa la ko delloosil.
Yàlla bu la faral.
Inna radduhu ilayki wa jaa'iluhu minal mursalin. Danaa ko delloosi te buy ñëw yonent lay doon. Gaal googu moo dem ba teere yi ci tefesu Firawna ca pale ba. Soxna Firawna moo ñëw jàkkaarloo kees gi, dajji kees gi, muy doom bu góor. Firawna ne da koy rey, mu ne ko papa dimbali ma rek, boo ko reyee ñu perte. Amuñu doom.
Mais ku la wax ni papa la ko daan woowee.
Parce que daa noboon jabar ji.
Macha Allah.
Pexey jigéen moo tax mu bàyyi xale bi dund.
Eh waay, sa ñàkk ñëw fii wóorul sax. Man jour yi nga dul ñëw du ma ñëw, nañu wut ku ko def.
Xam nga ni Pap, pexey jigéen ak sensible lu jigéen.
Waaw.
Xoolal Pap, pexey jigéen ak sensible am ak cofeelam moo tax mu bàyyi kooku dund.
Mais bu wax ji neex ba nga fàtte ni Déthié ñëw na.
Ah, Déthié yegg si na.
Déthié ngi ci kër gi de, mu ngi ci
Kon jox ma.